Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Mbokk yi, yéen a ngi koy gis noonu fii ci Touba Mbacké. Gis nañu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Baye Fall yi jubali foofee ci diwaanu Mbacké ngir bañ li nga xam ne nag moom mooy ay manifestation am fi.
Sëñ Mbàkke waññeeku leen ba tey jàll yow. Kaay leen ba tey jàll.
Ñoom nag gàddu nañu seen yet, waaye itam
Xaadim mi daa bëgg seetaan moo tax mu topp la.
Xaadim ma.
gàddu lépp loo xam ne nag mën nañu ko jëfandikoo ngir aar li nga xam ne nag moom moo di dëkk bi. Mu mel ne nag lenn ci askanu Sénégal dañoo ñaawlu mbir mu ni mel, ñoo ngi nii bari lool jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaanu Mbacké, def li nga xam ne nag moom moo di seen convoi.
Sama daanu na. Wuy ata ba daanu na.
Tey ji nag ñu ngi fii ci Touba Mbacké, ñoo ngi ña nga jubali jëm fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaanu Mbacké. La ko waral nag du leen lu dul manifestation yi nga xam ne nag amoon na fi jàll fii, ñu gis manifestant yi dugg ci biir dëkk bi, waaye itam daal.
Wuy dañoo bari. Ay waaw ñu gaañu. Wuy sama ndey.
Nu bakkan képp kuy politique wala ngay manifester, booy boo nga fas yéene defe ji ko Mbàkke mbaa feneen, waaye képp ku ko defati si lu tudd Touba, donte da ngaa jéggi rond point bii 2 mètres, danañ jàmmarloo ak yow. Loolu la ñu sëriñ bi sant. Wax na ne su ngeen si dee baax na, su ngeen si rayee baax na, waaye li sëñ Touba bëgg day am. Kon bañatuñ si dara nag. Waaw, moo tax ñu jóge nii, moo tax ñu jóge nii faggandiku nag. Pexe yu nu mën a jël rek, jël nañ pexe yu ko raw te ëpp nañu pas-pas. Kon nag ñoom nañ xam ne li sëñ Touba bëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Lii de am na ay jàngat yu am solo yoo xamante ne war nañ ko cee def. Lu mel ni Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax baada audu billahi min ashaytaani rajim, wa man ya'su an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Mu ne képp koo xamante ni danga dummóoyu waaraateeg Yàlla bii, alquran ak sunna, boo ko dummoyoo, Yàlla nee na ñu defal la nga ànd ak seytaane, mu nekk sa xarin, mu nekk ku lay wétale. Nga xamante ni looy jëf seytaane moo la koy defloo, looy bàyyi seytaane moom moo la koy bàyyiloo. Moo xam nit ak jinne nag, seytaane ñaar yooyu la. Seytaane am na ay nit, am na ay jinne. Waaw, loolu la. Ñii nag ci yoon woowu la ñu nekk. Waaw, nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala daf laa bind yow doomu aadama, mu ne wala xad karram naa bani aadama, man de damaa teral doomu aadama, wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Gis nga ko, Yàlla subhaanahu wa taala bind la yow doomu aadama, teral la ba pare, mu ne ma gënale la ci lu bari ci lu ma bind. Yow ngay dem bay wàcce sa bopp ba toll fii nii, ba toll fii nii, dem ba nga xamante ni sax yow mala sax moom moo la gën. Nga xamante ni yow dañoo def nos ci sa bakkan wi, di la diri, di la jëmale fu nekk. Sa àdduna baaxul, sa àllaaxira narta baax. Moo tax dafa am benn su kenn suñu ustaaz mu ne dafa am benn waay boo xamante ni dafa gis benn waay laago boo xamante ni dafa perte ay tànk, perte loxo, ba pare melokaan wu yéeme la yor ci laago. Léegi après nee na waa ji boole koog di naan sàngara. Mu ne waaw, yow moom sa àdduna neexul te sa àllaaxira du neex. Wallahi azim, loolu moom moo dal Baay Faal yi tamit. Seen àdduna neexul te seen àllaaxira tam narta neex. Ndax lii ku ci deewaale moom, ku ci deewaale moom sa àllaaxira du neex. Te àdduna gii nii, li ma waxoon rek ci benn Baay Faal, loolu laay waxaat. Yow xoolal, imagineel yow boo solee yére, ay yére yoo xamante ni yoo fortaatu lay doon, sangu taloo ko, naka noonu lekk gu baax, ginaar wala miswi wala yeneen ak yeneen taloo ko. Yow ci lan nga nekk? Ci ay yelwaan, ay desit, desit yoo xamante ni doo bokk, duñu xam sax fan lañ jóge. Bii dee tàng, bii sedd, bii saf suukar, bii saf xorom. Naka noonu tamit amoo kër gu baax goo dëkk, def tànk neen, wër di tàllal loxo nit ñi. Wallahi lazim, nekk Baay Faal bañoon na juddu sax des fois daf koy gën. Waaye nag Yàlla dogal na ko ba pare, Yàlla dogal na ko ba pare, mi ngoog. Moo tax daal vidéo yi nii moom vraiment ibra la.
Waaraate la ci ulil albaab yi, ñi nga xamante ne nag Yàlla, aleykum salaam, ñi nga xamante ni Yàlla dafa namm ci ñoom ak waaru, dafa namm ci ñoom ak waaru. Waaye des fois da ngay gis sax am koo xamante ne am na xalaat, beneen xalaat bu ne jàpp ni Baay Faal yi oto bii ñu daanu nii sax, lii sax buñ ci gaañoo lii sahid la, wala buñ ci dee lii sahid la, te fekk ne yow loolu lépp seytaane moom moo leen koy taaral, loolu yëpp xalaatu seytaane la. Waaye xam nga ni ñii li ñu nekk ni caaxaan la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Sa waay, yow doo ma jàngal xam-xam, yow ñëpp a mënoon a jàngal xam-xam des yow. Yow moom vraiment soo doon wax yow donc boo desoon si groupe bi di wax du ma la déglu, ndax li ngay may wax nii moom ngay pratiquer si groupe bi nga ne yaa ko diriger. Da nga fiy def lu la neex, suñu waxee nga ni maa tey. Sa waay, yow dama nga toog, génne bi si yow la des. Man soo ma génnee tamit amul ma benn kii ah ku loolu si yow rek la des, bàyyi benn instant nii.
Man moom li ma la wax leer na moom. Waaw, soo bëggee génn waxaat fi loo xamante ne lu dépassé rek, dama lay génn ci biti. Loolu moom mooy li am. Waaw, su fekkee ne keroog li ma supprimé woon say vidéo yi nga fi dugaloon, loolu man la neex, maa ko supprimé. Da ngaa jalgati sax groupe bi, ma supprimé ko ba supprimé waale say audio. C'est parce que da nga doon def affaire maa tey, loolu nga doon def moom moo tax. Waaw. Waaw, xam nga lu jiitu nag laa lay wax moom mooy que ne fii boo fi saagawaatee dama lay génne ci biti, bu yeboo nga xam loolu. Damay wane rek sax ñàkk a xam, xamoo sa diine, xamoo mbiru àdduna. Réew kenn du ko doxalee nii. Mooy lan? Mooy que ne li ma neex dong moom moo fi am. Lii Firawna moom moo ko doon def. Firawna moom moo doon jëfee genre jëf yi nii. Moom moo doon wax nitam yi naan leen man daal gis loo wu ma leen lu dul lu ma gis. Mi ngoog. Ba pare moom mu nekkoon ci weddi Yàlla. Naka lay Firawna di woote woo ana rabbukumul aala, di woote woo ne man maay Yàlla bi gën a kawe, ba pare nag bëgg a jubbanti nit ñi. Moom dafa jëkk a nekk ci injustice. Kon ku nekk ci injustice mënoo teg nit ñi ci justice, ci yoon. Ñoom ñii dañoo nekk ci injustice. Mooy lan? Mooy nanguluñu Yàlla, nanguluñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare ñoom ñu ne ñoom ñooy ñëw teg nit ñi ci yoon. Te beneen bi mooy yow titre foncier Touba ñaata mètre carré la? Xamoo ko déjà, xamoo ko. Yaa ngi dégg? Xamoo naka lañ def ba am titre foncier bi, xamoo si dara, da ngay dégg rek. Tu n'as rien compris. Xamoo sa diine, xamoo sa wàllum àdduna. Waaw, nit nag bu fekkee da nga nar a nekk ci ay mbooloo pour bëgg ñun nit ñi ñu am fenn fu ñu la teg, respecté la, ah nit da nga war a xam savoir vivre, savoir parler, loo war a wax ak loo warta wax. Lépp looy wax nga xamante ci ay firnde, ay texte nga koy teg, waaye doo waxee nii rek pour petit petit pour wax nii. Beneen bi ma lay avertir que ne fii moom saaga amu fi, yaradi ko amu fi. Boo fi wane yaradi ko dama lay génne ci biti léegi léegi. Li ma la wax daal bàyyi ci xel. Nit ki même boo jàngul Alxuraan sax da nga war a jàng xam sa mbiru àdduna. Li ma la waxoon, xamoo titre foncier bi kañ lañ ko am, xamoo nan la toll, xamoo ku leen ko jox, yooyu yëpp nga bëgg ñëw di ci wax. Nit boo nekkee ci ay nit da ngay am loo xamante ni da nga ko war a bàyyi xel, même bu fekkee ne jàngoo Alxuraan, mais nga utiliser tuuti sa xel sax, parce que Yàlla daf ñëw mooñaale ay xel, mooy fitra bi nga xamante Yàlla daf ñu ko mooñaaleel. Waaw, am na ñoo xamante ne amuñu xam-xam de, mais bu ñu waxee nga xam ne ñii xam nañ savoir vivre, xam nañ savoir parler, parce que dinañ def ay analyse yu pertinente. Waaye yow mënoo fee def benn analyse bu pertinente. Ay salaamaaleykum wa rahmatullah axi. C'est que genre gii nii des fois dañ lay merloo. Xam nga la moo tax ñu lay merloo? Da ngay gis benn vidéo ñu war cee def benn analyse boo xamante ni bu am solo lay doon, nga dugal ko fi, yow nga def say analyse, mais au lieu que ñoom ñu mën a ñëw sax bu ñuy tegg say analyse ñu tegg ko ci kaw xam-xam. Xoolal audio bi mu njëkk a def, audio boobu noonu wanewu fa sax benn xam-xam. Xoolal ma loolu noonu. Loolu moom moo tax des fois da ngay mujj sax, da ngay mujj mer, parce que da ngay xam ne ñii nii vraiment Yàlla xam na ko, des fois doo xam sax lay wax ak yow. Beneen bi ki nga xamante ni moom moo leen di faral di jox ndigal, ñu koy wax sëñ Bass Abdou Khadre. Boo ko gisee, ndax nit mës na koo gis ci melokaan wu froissé? Man de gisaguma ko. Melokaan bu ma koy gis ay Getzner lay sol, mètre 12 000 francs.
Nga xamante ni da ciy sol lu mat 12 mètres wala mu ëpp ko. Foo ko gisee loolu lay sol, mu weex tàll ba pare nag ndeysaan di toog nag fu kawe, di lekk-lekk gu neex, nekk sax milliardaire boo xamante ni liggéeyul, liggéeyul, nekk nag yéen di leen diriger, di leen diriger mel ni ku yor gangam ndeysaan. Ba pare nag ay papa yi jàmbur ñoo ci nekk, ñoo xamante ne léeg-léeg dañuy nekk ay kilifa, ay mag, wallahi azim, mu leen di wax jaaral fii, jaaral fii, te loolu lépp yow yaa ngi koy def ci turu diine, jàpp ne yow mën nga cee am ngërmande Yàlla ak mën nga cee am ngërmande Yàlla, te fekk ni yow doo ko ci am. Abdullah ibn Mas'ud waxam jooju noonu wax ju am solo la. Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax waaye duñ ko jot? Am na ci ñoom ñoo xamante ni bëgg nañ lu baax de, dañoo jàpp ne foofu yoon bu baax bi la, fekk ne yoo wàcc nañ yoon wi. Foofu du yoonu baax, yoonu seytaane la, yoonu seytaane la. Xam nga fan mooy yoonu baax? Mooy yoonu topp ndigalu Yàlla, bàyyi ay tereem. Loolu la. Waaye sa moroomu doomu aadama di la digal nga lan nga melokaan wii nii, ba pare nag di yor ay ngànnaay naan da nga koy fas yéene jàmmarloog ay jullit. Te pourtant lii nii moom mooy terrorisme dëggantaan mooy lii. Léegi ana ñu doon wax naan mbokk yi suñu di ay terroriste lañu, ñii buñ fa amee doole dañuy sulli bàmmeelu mag ñi. Façon wax bu nekk, wax bu ñaaw bu bon bu nekk ñu teg ko ci kaw mbokk yi. Ndax benn mbokk sax xalaat na lii, génn naan day doxantoo paaka wala jaasi wala fetal. Léegi nii rek maa ngi gis benn déclaration boo xamante ni kenn ci politiciens yi moom moo wax loolu noonu, bi nekk Touba foofu noonu. Nee na sëñ Bass moom moo joxe ndigal pour Baye Fall yi ñëw dal ci këram. Waaye nee na moom day nee na du seetaan boppam ay mbandaar yi ñëw di ko faagaagal, day jël ay matuwaayam parce que légitime défense suñu loi moom moo ko santaane. Xoolal ma fi ñu yóbbu nit ñi, xoolal fi ñu yóbbu nit ñi, ndax ñii ñoom ñooy njiitu diine, li moom mooy njiitu diine. Léegi buñ jógee nag di jéem a am lu ñuy wax docteur Ahmad Lo, wallahi al-azim, laa yastawi xul laa yastawi al-xabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis, li Yàlla subhanahu wa taala wax, lu bon ak lu baax du ñu yem mukk, donte lu bon dafa dem ba bari. Waaw, comme ni murit gi baree, caaxaani murit gi baree, du tax mu nekk dëgg. Non, Ibn Hajar, waaleykum salaam wa rahmatullah. C'est que xam nga lan moo lay metti, dafay am benn action bu am. Exemple tey lii am nii, presque ñoom rek ñoo ciy dee, ñoom sufiyanke yi, ñoom la Baye Fall yi di koj di dóor, xam nga ñuy dóorante seen biir wala soit ñu gaañante seen biir ak yu demee noonu. Léegi nag yow mbir moomu noonu xew na suñu réew, mu nekk loo xamante ni lu catastrophe, loo xamante ni kenn waru koo seetaan, nga xamante ni day yàq image du Sénégal. Yaa ngi dégg, parce que réseaux sociaux yi lépp loo fi def day feeñ. Ñu ne benn dëkk mi ngi feenee bi tudd Sénégal, waaye nag am na fa beneen dëkk boo xamante ni ñoom ay nit dañoo armé wu nangam nangam, ne kenn du fa manifester, ku fa manifester dañ lay dóor. Après léegi su ko defee dañ naan waaye mais fii est-ce que ay nit ñoom ñoo fa dëkk? Est-ce que sax ñii nii am nañ constitution, am nañ lu ñuy attewoo, wala fii nii affaire yu ceddo moom moo fi am ak yu demee noonu? Parce que lii nii jëfu ceddo yi dong la. Mooy la ma wax ci benn audio ne yii nii jëfu ceddo yi la. Léegi nag ngay ñëw di analyser loolu pour jéem a yee nit ñi pour ñu mën cee xalaatee, parce que am na koo xamante ne tey bu gisee lii nii beneen xalaat la ciy am. Mooy ban xalaat? Day jàpp ne ñii nii lii ñu nekk nii dañoo buñ ci gaañoo dañoo seyit, te fekk ne yow loolu du seyit. Comprendre ngay def analyse yooyu noonu, mais koo xamante ne xamul dara, xamoo sa diine, xamoo sa àdduna, nga ñëw fii di bëgg am looy wax, te fekk ne yow looloo tax man des fois loolu rek moo may merloo genre yooyu noonu. Nit koo xamante ni ignorant la ba pare te xamul ne moom dafa ignorant.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Sëñ Abou Jamil, xam naa nag yow laay jëkk waxal. Garaawul, yenn dagg sante moom jaru ko. Wax leen ci xam-xam rek, génn ci jëmma yi incha allah. Seenoo rek lu muy yàq dina bëri incha allah. Mbokk bi tamit nag wax ci xam-xam daal, génn ci yow wala dara. Bu ñu amee daal masala, ñu wax ci masala bi rek, moo ëpp solo. Jazakumullah xairan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunni, ñu ngi leen di nii di leen siyaar. Ah, man de pour man lii du débat, lii vie privée jàmbur la.
Ku leen ci mën a masawu xañ na si accident bi ñu def nga masawu leen, ku leen mënta masawu nga bàyyi leen ak seen bopp. Ndax Touba kat titre foncier sëñ bi la, moom am na sañ-sañ ñu kenn du fi manifester. Buñ ko nangulee baax na, buñ ko nangulul am na droit jël ay matuwaayam ni kenn du fi manifesté wu. Seen caaxaan yi ngeen def ngeen bàyyi ko, ngeen indi ay débat yu am importance, nit ñi mën cee déglu jariñu ci. Mais di dugg si këru jàmbur yi, di lox mbut këru jàmbur yi, loolu amul benn njariñ, ay bàkkaar dong nga leen di jural. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñun moom ñëwuñu fii pour di xëcc ci kuréel comme yow ni nga ko jàppee. Xëy na yow dangaa jàpp ñun dañaa nekk ci groupe bi di xas, di xëcc, kenn ku nekk di xëcc ci li nga nekk. Wallaahi loolu andiwuñu fi, wala di dugg ci ay biri privé nit, déedéet, loolu andiwuñu fi de. Wante leeral alxuraan ak sunna dëgg moom moo ñu andi fii. Ñii lu ñuy def ni xel sax ci boppam, bu ñu amoon xel bu ñor rek war na leen wan ne lii kenn waru koo def. Nga yëg ci oto ba mu mel yenn meli, loolu bu daanoo, wax dëgg Yàlla nga bëgg a sukkandiku ne loolu ndogal Yàlla la. Dëgg la, ndogal Yàlla la, mais ñoom ñoo ko sabab. Parce que nit ki moom du waru sukkandiku ci ndogal Yàlla ba dem dugal ci boppam li nga xamante ne da koy alka, da koy lor wala da koy alak. Doo dem tëdd ci tali bi, oto yi jaar sa kaw nga ne ndogal Yàlla, doo ko def. Kon dafa am mbir yam mbirum xel la ci boppam, cadre boobu la ñuy waxee. Te jaaduwul dëkk a lu mu munta mel, yaakaar naa dëkk boobee ci Sénégal la bokk. Kon jaaduwul ñoom ñuy jóg ci boppam di fajal seen bopp. Te ñu am ay nit yi nga xam ne dañ leen tàggat ci loolu, loolu nekk seen liggéey. Ñoom ñu jóg yor ay gànnaay wala yu mel noonu. Loolu mooy andi léeg-léeg xeexu civil, loolu mooy andi léeg-léeg xeexu civil. Ku ñu rayoon ci ñoom looloo ko andi, ak ay yeneen mbir, ak ay yeneen mbir. Kon ñun suñu jubluwaay mooy wan nit ñi lii du diine, diine du doxee nii, diine soree na nii. Te ñoom ci boppam diine la ñuy waroo, la ñuy woote woo, ba jàpp ne ku nekk ci lii ñu rey la sax dugg nga àjjana. Kon ci cadre boobu la ñuy nekk di wax, wante ñëwuñu di xas jëmm, xas jëmm wala dara, wante jëmm leeral dëgg, leeral man xaj bi nga xamante ne yonent yaa sam yoon boobu la ñu bàyyoon, ba nga xamante ji ñu ëpp ci nit ñi dañ ci sànku, ngir nit ñi dellu ci yoon boobu mooy suñu jubluwaay. Waaye ñëw fii di xas wala dara, xëy na yow yaa jàpp lool rek. Moom mi di wax ak yow nii ba ne dama ci mer, wallaahi man de gëm naa ne xol bu set lay wax ak yow, xol bu set lay waxee. Da nag xëy na li mu gis ak dëgg bi loolu la bëgg nga gis rek, moo tax muy demee noonu. Wante kuy ñëw naa la lii baaxul, lii moo baax, jàppal si lii, loolu ku la bëgg rek moo koy def, ki la bëgg moo koy def, ku la bañ du la mës a def loolu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokkum jullit, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu say kàddu, donte nag xaw ngaa far tuuti rek, waaye alhamdulilah loolu mënul ñàkk, àdduna nooy mooy doxee noonu. Sa kàddu yi rafet na nag de, aussi leer na naññ, parce que man mi di wax ak yow nii lee ne su ma dëkkoon Touba du ma ca bokk. Waaw, bu fekkoonte ni côté bi ma féete lañ koy defee du ma ca bokk, ndax am naa dignité ak personnalité bu doy ni. Am na loo xam ne moo ma yëkkati, am na loo xam ne jar du ma jaral, du ma jaralu maa jóg. Waaye nag loo gis rek peut-être day am lu ko sabab. Xañ na ñoom seen tolluwaay ak seen gëm-gëm foofu la toll. Nit ki am na loo xam ne bu ca nekkee peut-être damaa jàpp ni xañ na parfois mën nañ jàpp ni sax réer moo ko cay yóbbu, da nga ko cay ñaanal Yàlla mu génn ca. Boo ko ca mënee génne, da nga ko cay jéem a génnee. Te xam naa ne jotewul si ñoom ba mën leen ko caa génnee, mais da nga leen di ñaanal Yàlla nga génnee. Mais moom façon bi ko taxoon jóg ak yow analyse bi nga def nii nekkul benn. Wallaay man mi di wax ak yow nii sax da nga maa xamul rek, waaye mooy loolu. Xam ne waxtaanu groupe mooy bindoo noonu, kenn ku nekk sooy wax rek da ngay wax ak xadar xadar xadar. Mais man su ma demoon ba nar a mer fii, wala ma nar a dem ba nar fee dund lu ma neexul, wala nar fee gaañ nit, wala nit nar ma fee gaañ, damay quitté ndànk dem defi leneen. Mais nag bon, yaa ngi far daal, mais bul far nag mbokk mi.
Ab dëkk boo ko jiitee ñu jëf la kilifa ak aada, kilifa ak diine moom nekkuñu fi, kilifa ak aada la, ab dondu la. Li ci ëpp solo mooy nga dawal xel. Lii moom bu fekkee lii ngay dawalee mooy bëggoo ñu nekk ci dëkk bi, ngay woo ñi nga xam ni ñoo gën a am ak yaakaar, waxtaan ak ñoom, ñu wax ak waa penc mi.
Waaye jël ay armée ki ay nangam ak li mel nii, yëfu mafia yi moom yëfu gangster rek la. Waaw, mafia dongu la, te lii moom ay dongu lay jur. Bu xale yi jógee moom ñoom ñëpp doo leen gis sax, ndax yàgg nañ ko fi wax, xale yi buñ jógee ñoom ñëpp doo leen gis. Te lu fi xew nag moom mooy ndey mbilli bi, ndax lii kenn du ko def si ab dëkk. Ngay daw ak ñoom ña fa dëkk, nga daw ak ñoom xel, wax ak ñoom si njekk ak teraanga. Doole kenn du ko fajee dara, looy faj doole rek rëccu te lay am. Nag ñàkk xam-xam ak ñàkk amuk li nga xam ni mooy jàngale diine lislaam moo tax ñuy dawee li mel nii. Yéen ak say njaboot yi nga xam ne yaa leen uuf, ñoom ñëpp ngiy rayante, deret di tuuru, loolu yëpp yaay responsable bi. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi bu fekkee offensé nañ kenn. Wallahu alam. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar, di ziar alax Abu Jamil, ñu ngi lay ziar bu baax. Xanaa rek ne jàllale ñu mbokk yëpp, macha allah. Di am ay jàngat, ay gendeeku rek ci vidéo bi nga xam ni moom la mbokk yi wàccee. Maa ngi dégg kenn ci mbokk yi suñuy waxee saa yu nekk ñu naan Touba titre foncier. Loolu nag ak njumte la gu rëy rëy ñu koy waxee noonu. Touba titre foncier bi nga xam ni jox nañ ko ko, tubaab yi jox ko ko ci ay booru 1929 ba 1930, di Sëriñ Modou Moustapha mi nga xam ni moo doon taawuk sëñ bi. Daana ko titre foncier boobu tubaab yi ñu koy jox. Loolu mi ngi nekkoon ci jumaa ji ak li ko wër. Daana ko sax jumaa ji taxawul gul na mu war a taxawee dëgg-dëgg, waaye nekkul lu yaatoo yaatu ba tey Touba nu mel. Bu ñu waxee rek ñu naan titre foncier, loolu foo la. Dañ ko ràññee la ñuy jox kooku titre foncier la tuuti la néew la woon par rapport ak tey. Am na béréb yu bari yoo xam ni ña fa dëkk ñoo ko sanc, ñoo ko moom, seen titre foncier nekkul titre foncier borom dëkk bi comme niñ koy waxee. Loolu njuumte la. La nga xam ni nag moo nekk ci pegg digg centre bi ci Touba, loolu nag fa sëñ ba nelawoon, nga xam ni tubaab yi sax ñoo joxoon xalaat ñu suul ko fa, sa diggante la ko wër sa jumaa ja ak la wër yenn kër yi ndaw. Te jamono jooju xam nga ni léegi dox na lu bari, Touba gën a yaatu, kon yeneen béréb yi baree bari joxu leen titre foncier. Loolu nañ ko xàmmee bu baax si njumte yooyu ñuy def. Kon loolu laa doon wax ci jàngat ñu si war a jàngat njëkk ñuy wax lenn. Waaw, yenn saa yi ñu juum naan Touba lépp titre foncier, mënul nekk titre foncier ñëpp, te ñë fa dëkk am nañ fa àq.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa Daaru Sunna, leen nuyu di leen siyaar, di leen baal wax, di leen baal àq. Waaw, lii moom affaire banditisme kese la. Waaw, affaire banditisme kese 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 laa fi gis, parce que civil du moom mooy lijjanti moroomu civilam. Dëkk boo xam am nañ constitution, am ay loi yu ko régir, police wala gendarmerie ñoo war lijjanti civil yi, ñoo war a àtte seen diggante, mu yegg ba ay tribunal, ainsi de suite, ainsi de suite, te lépp ay étape la. Lii ñoom kuñ ci rey dañ laa tooñ, ndax ñoom du ñoom ñoo war a àtte. Ñi war a àtte ci réew mi, ñu war a faire régner l'ordre ñu ci réew mi. Bala may dee na ñeen naan ñoom seen dëkk la ak seen nangam, fii kenn amu fi dëkk. Sénégal njaay ñëpp ko bokk, ñëpp ci am wàll, ñëpp ci am wàll. Waaye kii moom dëkk, kii moom dëkk, loolu ay wax la rek. Dafa nga dégg ñaa la noo ay titre foncier ak nangam nangam, ay wax la rek. Mais tey bu ñu demee ci loi dëgg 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 dëgg, boo fa defee paf wala nga rey fa nit, dañ la war a juger, jàpp la. Tey ji même fekk da nga def, tey ji même fekk fa jàpp sàcc sa dóor ko mu dee sax, dañ la war a jàpp, parce que amoo droit du dóor sàcc ba mu dee. Même su fa nit reyee sax, yow tey amoo droit di ko rey, parce que yow yaa war a faire régner l'ordre. Li am nag affaire banditisme kese la. Boo waxee ñenn ñi yaakaar nangam nangam, c'est-à-dire lii moo dul dëgg, du yoon. Ñi yore arme, ñi yore jaasi, ñi yore arme blanche, au nom de quoi? Au nom de quoi? Teguñu ko fenn, teguñu ko fenn, def leen neex kese la. Waaw, ñu wàcc leen ci nag. Waaw, imagine nañ imagine tey jii bu population bi ñuy fitnaal tey, ñoom tam ñu ut arme di fayu, lan lay mujjee? Lan lay mujjee? Lii du dëgg, du yoon, teguñ ko fenn.
Tubaab yi nag bañ ko koy jox daanaka ab ndàmpaay la rek, ndaxte sonal guñ sonaloon papam, yóbboon ko béréb ak béréb, def ko résidence surveillance ba nga xam ni si la mujj génn àdduna. Tubaab yi neexalee ko ko loolu.
Ak li nga xam ni mooy raay bi, yooyu yëpp si ay ndàmpaay la rek. Gannaaw bi nga xamee ne moom tamit amoon na relation ak tubaab yi, sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Ibra Fall, si wàllu coopérative, mooy wàllu mbay meeg yi demee ni ki noonu. Waaye titre foncier bi moom, buñ ko jëlee lépp di Touba tey ñu koy mbuboo naan titre foncier, loolu moom ay faux la. Waaw, tubaab yi lañ fa joxoon titre foncier moom melul ni Touba tey nu mel. Waaw, dañ koo daggoon am li ñu lotissé, loolu ñu ko joxoon. Tey Touba gën na yaatu. Waaw, mën nañ ko mbuboo si turu Touba nag, waaye ñi fa dëkk ñoom ñoo fa dëkk, ñoo ko sanc, kenn joxu leen ko nag. Waaw, ñi fa dëkk am nañ fa sañ-sañ, am nañ fa tamit seeni mën ak lijjanti bopp, ndaxte lañ lotissé woon ba tey bokkut ak tey yii ñu mën a jël lépp boole ko def ko titre foncier, mënul nekk. Ñaareel bi moom mooy dëkk bi moom yii moom du jëfu diine. Boo nekkee kilifa si dëkk da ngay dawal xel, da ngay dawal.
Voilà, xoolal rek, xam nga tey ku demee sa xel lii doo ko def. Xel mu sell boo ko amee rek xam ne lii yenuwul maanaa, du dëgg du yoon. Et puis sax doo comprendre, doo xam fan yan façon nit lañu quoi. Dañuy nekk benn mbooloo boo xam ne sa waay impunité totale. Ñu buñ la gaañee wala ñu rey la tey ji du mujj fenn, du dëgg du yoon. Bi ñu amee problème pël, li ñu naan wax way dañoo fekk yenn pël di jaay yamba, c'est-à-dire nang waaye, mais boo fekkee nit ki di jaay yamba wala mu jaay drogue, yow da nga ko fay tere, d'accord, mais wala police wala gendarmerie ngeen signalé leen ko, ñu def liggéey bi ci topp. Mais déedéet, da ngeen dem ay guddi song seeni moromu civil, ñoom jël seen dëkk, ñoom jëm tam jug défendre seen bopp ba nit dee ci, ñu commencé way c'est-à-dire nangam, te duñu xool ne ki dem ci kër googu guddi gi ne bërët ne day récupérer ay xam ma dealer xaw ma nangam, te du police te du gendarme, ñee jàmmal la moom bakkan rot ci. Ñu ne dëgg gaa rey moom kenn du ko cautionné. Ñu ne waa ñi rey ñoom ñoo tooñ. Déedéet, avant ñu naan rey ña fa dem di perquisitionner kër jàmbur ci loo xam tey bu ko gendarme def wala police day am mandat. Non, Sénégal yal nañu Yàlla suturaal la ba amuñ fi dëkk boo xam ne tey jii nit ñi dañuy lëkkaloo ay trafiquants d'armes. Kon sinon diñ fi dégg ay jéye garaaw. Dëkk boo xam ne ay armes day circuler nu la neexee, lu la neex nga buub. Non mais ça c'est grave. Ngay toog ñeen ñi naan non, c'est-à-dire non, man vraiment man comprendre ma quoi. Yàlla na Yàlla dolli sutura, mais lii jëmul kër de ah.